Waa organisation. Waaw, joxal gars yi chaise.
Ah, dafa mel ni Fallou Ndiaye dugg si na Zimo. Fallou Ndiaye dugg na.
Joxal ma sama doom yi, joxal
Zimo, Fallou Ndiaye moo dugg si. Zimo, Fallou Ndiaye yegg si na.
ma sama gars yi ay chaise Fatou Ndiaye ngi ñëw.
Mais na def nang, waaw, na def nang.
Mais Zimo.
Xoolal yóbbu ko ba nii.
Mais Zimo, Serigne Bassirou ñëw na. Zimo, Fallou Ndiaye mi yegg si na.
Gars yi waaw.
Mais ki ngi ambiance ñëw na.
Ubbi leen, ah, ubbi.
Serigne King ambiance yegg si na. Ah, Serigne Bassirou ñëw na.
Waa organisation. Yóbbul chaise yi nga pour
Zimo, xale boobu moo wax bàgg mu doon xëccoo moom lañ ko takkal.
tegal yóbbul chaise yi avancé, na chaise avancé.
Ah, dëgg la, xale bi yegg si na. Mais Fatou Ndiaye yegg si na.
Waaw, Fatou Ndiaye yegg si na.
Zimo, Fatou Ndiaye yegg si na.
Xanaa loolu mooy signifier que Bass est plus loin.
Ah, Fatou Ndiaye yegg si na. Kaw gi takk nañ ko.
Waaw, kooku Fatou Ndiaye la.
Mu ngi noonu Fatou Ndiaye sama xarit bi.
Mon chéri Fatou, heureux ménage.
Mais Fatou yaa sañse waay.
Bienvenue. Xale boobu nee na bàgg bu doon xëccoo moom lañ ko takkal.
Waaye Fatou yaa mën a sañse waay.
Ah, loolu dëgg la Zimo. Xale boobu moo yegg si. Ah, Fatou Ndiaye yegg si na.
Waaw.
Serigne King ambiance bi ñëw na. Fatou, assieds-toi.
Waaw, léegi nag léegi problème bi mooy waa
Gis ngeen Fatou Ndiaye moo yegg si noonu. Série Bass Thioung,
Assieds-toi.
Bida.
première dame mooy titulaire
Wutal leen ko fi mu toog.
Def nii comme ça waa régie
bi.
Mame Bousso.
réception bi, waaw.
Fatou Ndiaye xëj na foofu. Demal ci côté Mame Bousso. Nga toog.
Guy gi Fatou yegg si noonu.
Waaw.
Bis bi tey kenn xaju fi.
Ma ne ko guy gi Fatou ñëw noonu. Série Bass Thioung.
Lii bett ma woon.
Kii mooy titulaire bi.
Babacar Bongo ngi noonu yegg si na. Babacar ñëw na.
Waaw.
Babacar ngi nii di door a yegg si Zimo.
Ah, Babacar Bongo ñëw na.
Daanaka xew bi léegi mu commencé.
Xew mi léegi mu commencé. C'est-à-dire maanaam bis bi soreetul la.
Babacar ngi nii.
Titulaire bi ñëw na.
Zimo. Babé. Babacar. Instant nii amuñu temps. Parce que toogaay bi yàgg na. Boobu ba léegi nit ñee ngi toog.
Dëgg la. Waaw, Sall Mbaye waroo sori.
Ñu fi nekk di ambiance.
Sall Mbaye da nga war a jege nii, yaa yor wàllu wolof.
Mais Mambu Sow.
Waaw papa.
Mambu Sow.
Boobu ba léegi toogaay bi yàgg na.
Waaye Mambu Sow yaa sañse waay.
Man ak yow ñu fi nekk di leen nax pour ñu toog di def
Waaye Mambu Sow yaa sañse waay. Yaa mën a sañse.
Waaw.
ay comédie.
Waaye Nogaye Kara waay.
Babacar yegg na.
Nogaye Kara ku sañse waxal nga ko lu baax. Yaa sañse yow tamit.
Babacar mu ngi yëgal fii.
Dëgg la.
Babacar kaay yëngal.
Man nga Nogaye Kara ku sañse waxal nga ko lu baax.
Ah, kenn ko jël.
Man invité d'honneur la.
Ay waay. Ndaxte yaa sañse.
Waaye lii bi moo tax.
Mais ndaxte yaa mën a sañse.
Waaye Papa Ousseynou.
Waaw.
Dafa mel ni ndaxte ñëw na, ndaxte ñëw na, ndaxte loo ñëw na,
Ndaxte lee Babacar moo ragal ne ñu tubaab ko gisuma ko dugg.
ndaxte loo ñëw na,
Ku jeex. Waaye ndaxte loo gisuma ko.
ndaxte. Waa Zimo.
Waaye taxaw mu mel ni tuuti ñu keneen ko soow.
Ah.
Ndaxte moo yegg si noonu.
Moo ko liggéey.
Kaay.
Waaw waaw.
Waaye ndaxte gis ngeen ndaxte ngeen moom moo yegg si fii.
Waaw.
L'arrivée de ndaxte. Macha Allah, ndaxte moo nekk noonu. Ngeen ko ak cinquième. Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
L'arrivée de ndaxte. Waay waay ndaxte waay yaa mën a sañse waay. Waay ndaxte yaa mën a sañse waay. Mu ne ko ndaxte yaa mën a sañse waay. Ah. Mu ne ko ndaxte yaa mën a sañse waay. Waaw ñëw na walaay. Mu ne ko walaay ndaxte ñëw na. Walaay ndaxte ñëw na walaay. Ndaxte ak Nogaye Kara. Ma ne ko ndaxte ak Nogaye Kara, macha Allah, vraiment ndaxte ngoog. L'arrivée de ndaxte, mais xoolal ndaxte li mu sañse. Macha Allah, macha Allah. Ndaxte. Aja, macha Allah. Mais guy gi gis nga ndaxte li mu sañse. Ah guy gi. Non mais kii dafa sañse. Mais kii moo mën a sañse.
Un single, un single.
Wallaay ndeysaan. Ah. Mais ndaxte yaa mën a sañse waay.
Félicitations Ndaxte, tout ce que tu fais est très joli. La semaine dernière, j'ai écouté ce son en boucle 5 fois.
Ah, mi ngi ñëw léegi.
Ce n'est pas parce que tu es là, mais j'adore la chanson, j'adore la musique et vraiment bonne chance. Li ngay liggéey rafet na trop te yàlla na yàlla sàmm musal la làq la fu yàq àggul. Dégg nga, installez-vous, li mu sañse rafet na.
Macha Allah.
Ah, kan moo la sañse? Woza Création moo fi jaar.
Macha Allah.
Moom moo jaar ci lu rafet li moo nekk nii. Woza Création, félicitations à toi.
Mon frère, mon ami.
Waaw, lii la nag, man artiste la, fu ma gis artiste dama lay yëkkati.
Ndeysaan.
Kaay nga jox ñu sa numéro de téléphone, nga wax ñu lan nga solal Ndaxte en attendant que Ndaxte installé wu.
Ah, lii rafet na.
Veuillez installer Ndaxte, s'il vous plaît. Woza Création, viens par là. Est-ce que tu peux te mettre là, Woza Création?
Macha Allah, mu ngi noonu.
Yaa def nii.
Voilà, gis ngeen ndaxte mu ngi noonu Ouzin Keita.
Yaa def nii Ndaxte.
Mais ndaxte moo mën a sañse waay.
C'est parce que moom ak bébé Binta. Yaa solal bébé Binta Ah ah ah, kaay xool leen bébé Binta bu
Bébé Binta tamit moo ko solal.
Voilà.
rafetee.
Macha Allah.
Bu naay sey.
Ndaxte ngoog yegsi na.
Bu ñëwee.
Man ko ndaxte ngoog.
Moom da ngay joxe sa adresse, joxe
Nee na ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Ndiaye Bane yaa borom lëmali. Waaye yaa sañse waay. Waaye yaa xeere waay. Walaay ndeysaan.
Ton adresse. Ah, Moussa mi ngi ba Tivaouane.
Mooy jege si ma. Waaw, su ma xaar.
Ndeye Ndiaye Bane ya. Ndeye Ndiaye Bane ak ki nga xamante ni moom mooy Réma. Voilà.
Awi ga Fatima.
Fii ci mariage Bébé Binta bi.
E ku ñëw? Kan moo ñëw?
Macha Allah.
Ku ñëw? A père. A kii Simon, ça c'est père Jegay. Mais Simon. Mais Simon. Waa Simon, xanaa daa tëj micro bi. Sànq ba léegi Simon faalewu. Simon loo def? Venez ici, il faut travailler. Ah bon? Simon. Waa Sall la wax.
Mais Ndeye Ndiaye yaa sañse waay.
Simon, sama xol dafa sedd.
Waaye macha Allah waay.
Ndeysaan Zal Mbaye.
Xam nga ndax sama xol sedd?
Waxal.
Xale yëpp a sañse. Man damaa bëgg xale bu mën a sol. Waaye Pama gis maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Maa ngi lay fay di la nuyu sama rakk ji. Bokk yaay Pendo, maa ngi lay ziar. Xale yëpp a sol, barke Yonent bi. Xale yëpp a sañse.
Dëgg la Zal Mbaye.
Ndeye Ndiaye Bane yaa ñoo def noir, xale yëpp a sañse. Pama sama rakk ji, maa ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Gisa maa bokk yaay Pendo, maa ngi lay nuyu. Sama rakk ji bokk yaay Jibi gisa, maa ngi lay ziar. Xew na tubaarkàlla macha Allah, xale bu fi rek dina am baat bu ñu mel.
Dëgg la.
Xale bu nekk dina am baat bu ñu mel.
Waaw.
Baat bi tubaarkàlla, xale bi prier mbaa wu xale bi wuti taxawaay bi expliqué du ko am. Baat bi ni mel, xale bu képp di ñu yëg bi di ko am. Waaw. Waaw, jigéen dara jomb ko jàpp.
Zal Mbaye, ba xam nga ne fii Zal, ba xam nga ne fii nga taxaw.
Jigéen dara jomb. Ah.
Sonko fi mës a woote.
Ah.
Wally Ballago.
Fi ma taxaw nii, Sonko fi ma sa woote ak Wally Ballago Seck.
Dëgg la.
Moom fi ma sa woote bi ngeen di taa mooy troisième personne bi fi woote.
Dëgg la.
Xale bu nekk nag mën naa mi mel.
Dëgg la.
Barka laa ci Fall téye seen bopp. Jigéen dara jomb ci bu tee boppam. Sama rakk yaa ngi toog. Sama rakk yaa ngi toog. Gisa maama boo ñëwul du ma bàyyi sama rakk yaa ngi. Baax bëgg ma tubaarkàlla mën maa dara boo may may doo ma sarax. Dëgg la, boo may may doo may lu ko séddoo. Sama rakk yaa ngi benn gis lépp tubaarkàlla faa ma gis la yoo. Sama rakk ji mu baax loolu bari jom nangu liggéey.
Yaa ko moom jëlal.
Ànd ak yaa war a suul.
Yaa war a soo yëpp ñu
Biir samba loo yaawa. Tubaarkàlla macha Allah, sama waay yaa war a suul. Dama ne jirim samba bul jooy. Yàlla jirim li la fi nekkal tubaarkàlla. Nga bari jom nangu liggéey. Bu kaa yi baree, détails yi baree, tubaarkàlla nga boole pattal organisé.
Dëgg la.
Bu wax yi baree, tubaarkàlla nga boole pattal organisé daan sa doole. Kenn mënu ci réew mi, kenn du la waxal loo xam ne tubaarkàlla macha Allah teg na ko ci table.
Dëgg la.
Lu waaye wax mënta ñàkk, wax yi ci réew mi mënta ñàkk, waaye preuve dañu tege ci table bi. Sama rakk ji yaawa, sama rakk jaa ngi doon toog tubaarkàlla. Kenn du la mën ba bopp nga toog. Si moo afiya lang gi dafa liis.
Dëgg la Zal Mbaye.
Lang gi xale yaa ngi nii sañse mel ni tàng.
Xale yëpp
Xale yaa ngi mel ni tànga. Yaa war sama rakk yaa ngi nii toog ànd ak tubaarkàlla faaw. Sama rakk yàlla sa jàmm yàgg.
Dëgg la. Baax.
Ku lay xaar yàlla na xat.
Oyof lool.
Sa sëy bi yàlla doon benn sëy.
Ndeysaan.
Barkalla di fàll. Waaye si moo afiya.
Waaw.
Saafara dafa jur jàngoro.
Dëgg la.
Xam nga lu saafara juree jàngoro. Sama rakk xale yaa ngi toog.
Yaa ngi nii Yaa Macha Allah.
Ñu ngi nii toog.
Sama yaa ngi toog Adama ak Awa.
Moo sañse waay.
Yaa ngi nii toog.
Sama rakk yaa ngi
Bés bi li muy rëy rëy, ñun ñaar rek a fi ne.
Waaye sama rakk ji pareegu ma, damay ñëw ci yow.
Vraiment.
Maa ngi yow bokk ñoo.
Walaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Sama rakk ji.
Wooñ.
Eh, dama ne ku tukki taxawoon fa nga dëkk tekki woo fa dara. Maa la yar, maa ngi ñëw ci yow. Waaye seetu Yàlla yaa ngi toog.
Adama ak Awa.
Adama ak Awa yi fu ma leen fekk wax leen lu baax. Teen waar ci réew mi tubaarkàlla ngeen tànn na jamaa looy sangoo ba am teen. Sama teen waar yaa ngi nii, xale yu baax bari jom mën koo liggéey tubaarkàlla, dox ndànk wax ndànk, seexu Yàlla yi mënta ñàkk. Su ma leen fekkee ci réew mi, fekk leen ci xew mi ngeen sant, kii def moro, kii def vert. Et dama leen di wax lu baax mënta ñàkk. Yaa war suñu yoon tubaarkàlla, bu taw li baree du yow, waaye bu jëm ci baree ngay wax. Sama rakk yaa ngi, seexu Yàlla yi tubaarkàlla, boo ngi doon gërëm ci biir kër gi.
Zal Mbaye jëlal, yaa ko moom.
Barkàlla ci Fallou Mbacké si moo Xale yu riis dañoo toog.
Waaw. Dëgg la.
Xale yu gën dañoo toog, fu ma leen fekk mbokk yaay Vito. Fu ma leen fekk wax la lu baax mënta ñàkk. Ba ci kanam Simon.
Dëgg la.
Li problème bi ana beneen Simon bi. Ana beneen Simon bi.
L'arrivée de Réma. Ma ne ko l'arrivée de Réma.
Simon Rema ñëw na.
Mais Réma yaa mën a sañse.
Waaw.
Macha Allah, yaa mën a sañse.
Ah, Rema yegg si na. Car macha Allah. Momo.
Waaw.
Ci moo way buuru léegi.
Macha Allah.
Jëlal leen ma Rema yegg si na. Zimo. Zimo kii moo way bete bete. Kii moo way. Barki Serigne Touba kii moo jooy na ñëpp. Soo mu daw yaram bi. Mais Zimo. Waaw, ça c'est Rema. Rema il est là. Xale bu am jom. Regarde bien. Yor voile d'or. Regarde bien. Yàlla la Yàlla lafal cat. Il faut parler français. Yàlla la Yàlla sàmm. Mais Zimo, il faut parler français nag un peu. Oui, ok. Zimo, oui, Rema yegg si na. Mais ça c'est Rema. Mais Zimo, xaaral ma jox micro bi mon frère moo la mu dugal Rema. Na ko dugal.
Rema Diop, elle a une voix d'or, une voix pétillante, une voix qui vous permet bien sûr de vous voyager dans d'autres mondes inimaginables. Messieurs, dames, ce soir, la voix du Rossignol va être entendue chanter ici au niveau de Keur Massar de Dakar. Est-ce que pare ngeen pour Rema Diop? Ladies and gentlemen, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen pour accueillir l'étoile filante de la musique sénégalaise? L'étoile filante de la musique sénégalaise, Rema Diop.
Mais vraiment yaa sañse waay. Waaye yaa sañse waay. Walay ndeysaan. Guy gi, guy gi, xoolal ma yaawa li mu sañse. Xoolal ma sañse yaawa bi.
Lii ay or la. Yaa Rasul ngi noonu. La ilaha illallah. Mais Zimo yaay Zimo ak fii yëpp si na. Mais Zimo tey fii dina wàcc de. Ah. Laa yëg ba bu ñuul. Laa yëg ba bu noonu. Laa yëg ba bu ñuul.
Yaawa la surut rek si na. Macha Allah. Xoolal ma sañse yaawa rasul. Ku ne xam ne yaawa egsi na. Macha Allah. Yaawa moo yegsi noonu. Macha Allah.
Yaaw moo ñëw noonu. Yaaw moo ñëw noonu.
Yaawa si yegsi na wallaay. Ndajaay Baniya. Ndajaay Baniya ak ki nga xamante ni ñoom may Rema. Voilà. Fii ci mariage Bébé Binta bi.
Et ku ñëw? Kan moo ñëw?
Macha Allah.
Ku ñëw? A père. A kii Zimo, ça c'est père Jogay. Mais Zimo. Mais Zimo. Waa Zimo xanaa daa tëj micro bi. Sànq ba léegi Zimo faalewu. Zimo loo def? Venez ici, il faut travailler. Ah bon? Zimo. Waa Sall wax.
Mais nañu yaa sañse waay.
Zimo, sama xol dafa
Waaye macha Allah waay.
Ndeysaan Zal Mbaye.
Xam nga ndax sama xol sedd?
Waxal.
Xale yëpp a sañse. Man damaa bëgg xale bu mën a sol. Waaye Pama gis maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Maa ngi lay fay di la nuyu sama rakk ji. Bokk yaay Pendo, maa ngi lay ziar. Xale yëpp a sol barke Yonent bi. Xale yëpp a sañse.
Dëgg la Zal Mbaye.
Ndeye Ndiaye Bane yaa ngi noonu def noir. Xale yëpp a sañse. Pama sama rakk ji maa ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Gisa maa bokk yaay Pendo, maa ngi lay nuyu. Sama rakk ji bokk yaay Jibi gisa maa ngi lay ziar. Xew nag barkalla macha Allah, xale bu fi rek di nga am baat bu ñu mel.
Dëgg la.
Xale bu rek di nga am baat bu ñu mel.
Waaw.